Defense Human Rights ñoom nag organisation boo xamante ni la taxaw neen temm pour xeex xàq ak yelleefi doomi aadama yi, surtout na xàq ak yelleefi xale yi fii si Mansakonko ak li ko war. Waxtaan wi nag ñu ko dooleel ñoo nekk UN Human Rights Commission, ECOWAS, PAFEC ak Italian Development Corporation. Mbokkaas yi daal ñoo dal di taxaw pour gis na daal Defense Human Rights daal ñoom daal dooleel leen ko ba xamante ni dañ ma faral di xeex xàq ak yelleefi doomi aadama yi, surtout na xàq ak yelleefi xale yi fii si Mansakonko ak si Gambia. Waxtaan wi nag dañ ko dal di ko amal alxames bu nekk, commencé ko si 8 waxtu ba 9 waxtu. Waxtaan wi tam daañ si dalal ñi nga xamante ni tey ñoo nekk waajur yi di si oo xale yi, te itam daañ si faral di dalal ñi nga xamante ni ñoo nekk njiit fii si Mansakonko LRR, ba gis na daal indi neen ay saafaral si xàq ak yelleefi doomi aadama yi, surtout nag si xàq ak yelleefi xale yi. Te daañ si faral itam di feeñal di métital xale yi itam di leen forcer ñi dem si mbedd mi dal di saraxu ji. Waxtaan wi la dana faral di feeñal dépp xeetu ñaawteef yu demee noonu.